Ok, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam tasliman kathira. Seen indi ak leeral ci tafwid. Tafwid rek mooy xëy na ñoom suñu xamante ñoom suñu elkayte ñoom ci kaw ak suñu yaaba dana gën a yaatu ci ñoom. Ndax ñu ngay waxtaan itam mooy sellal suñu borom rek ci li ko ñenn ñi di saxalal, di ko saxalal ay cër wala di ko wutal ak manki wala yu mel noonu. Ndax xelam doomu aadama mënta peeg suñu borom, mënta peeg suñu borom. Ndax nit li muy xam mi nga ko xamee ci ay xawaas la koy xamee, mooy li muy xool gis ko, li muy dégg xam ko, ak ci li muy yëg. Te yooyu xam-xamam tax koo matale. Ndax ci misaal rek fi ne boo doon xool biddiw yi ci sa bët danga naan fi ne mën naa ko ngëb, waaye la xam-xam saxal mooy ne moo ëpp suuf si. Kon son bi daa am koy ci taan fi mas moo tax maa ngi jégul. Bu fekkee mu neex mi ngi leer rek.
Mi ngi leer, leer na.
Ah waaw, ah waaw. Ah kon loolu xam-xam bi mu amee kon tax koo matulu, kon day ware. Ba noppi itam yooyu daa am fu ñu mën a yem. Li nga xamee ne li ngay gis am na fu ñu toll doo ko mën a gisati, li ngay dégg am na nu mu lay sore doo ko déggati, li ngay xeeñcoo am na nu mu lay sore doo ko mën a xeeñcoo ci xel itam noonu daa am fu mu mën a yem, kon mën na ko jéggi. Doomu aadama fi ne boo ko jëloon tëkk ci nekk mu judd nga tëkk ci nekk, kenn waxut ak moom, sequt ak kenn dara, ba mu dem ba am 20 ans nga génnee ko, boo nee ko kaay du ñëw, boo nee toogal du toog, ndax li ngay wax mën cee xam dara, parce que ku ne tuut ak monde bi nga nekk moo tax nekk noonu xel bu duggee ci mbirum Yàlla noonu la fay mel. Loolu nag moo tax tafwid mbir mënta ñàkk. Moo tax boo gisee même philosophie dañ jéem a dugg ci di jéem a firi àdduna bi sax, dañu mujj dugg ci yu kenn xamut. Ñoom Charles Darwin temps yi dañuy gis dañuy dem ba mujj xorom lañuy teel a jël. Emmanuel Kant ak Friedrich Nietzsche, David Hume, Descartes, daanaka dañu mujj ba xorom la ñuy wax, ndax yow da ngay xam ne am na force bu ne ci ginnaaw mbir boo xam ne ñoom dañ ko xam. Moo tax tafwid nag li muy tekki ci luxa rek mooy at taslim, mooy nga jël mbir mi joyal ko, ni ko Ibn Manzur leerale ci Lisaanul Arab ci volume 10 page 348, wax rek ni fawada ilayhi al amr sayarahu ilayhi wa ja'ala al xaakima fiihi, mooy mbir mi da nga koo jooyal, da nga koo bàyyee. Loolu nag mooy loolu. Léegi bu ñu ko waxee nag ci istilaax ci borom xam-xam li ñu ko jublu rek mooy nga romb al axbaru idaafiya yi, nga romb ko. Axbaar idaafiya mooy yi nga xam ne dañ koy saxal suñu borom te ci dëgg-dëgg sax dun ay sifa, lu mel ne ay loxo, buñ tuddee loxo tudd Yàlla, lu mel ne ñu ne tànk bi Yàlla ba loxo bi Yàlla bàyyi mel noonu, yooyu bërkee nga romb ko jàll. Waaye nag min xëy taxrifin mooy doo ko soppi, lu mel ni nga naan Yàlla am na loxo bu mel ni bu méngoog moom ba yooyu, loolu kenn bëgg ko wax ndax saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna itam, doo ko dolli itam. Lu mel suñu borom bu waxee ne arrahman ne arrahman alal arsi stawa, nga ni bi zaatihi ca jëmmam ji, loolu itam bu ko wax ndax saxul fenn ci Alxuraan, saxul fenn ci sunna itam. Doo ko wàññi itam, lu mel ni buñ ne alqaahiru fawqa ibaadihi nga ñëw rek ni fawqa ibaadihi, loolu bëgguñu koy wax. Doo ko tekki itam mooy doo ko wax naan nii la fi nekkee ba naa la fa nekk. Fi ne ba demoon ci Tirmisi ci sunanam bi ci taax bi nga xam ne Abdul Fuad Baaxi moo ko def, Muhammad Fuad Abdul Baaxi moo ko def, volume 3 page 50, day wax ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha yaqbalu sadaqa wa yaquduha bi yaminihi, qaala Tirmisi wa qad qaala ghayru wahidin min ahli al-ilm fi hadha al-hadith wa ma yushbihu hadha min ar-riwayat min as-sifat wa nuzul rabbi tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila sama'i dunya, qaalu qad tathbutu ar-riwayat fi hadha wa yu'manu biha wala yatawahham wala yuqaalu kayf. Maanaam mboolem loo xam ne dafa dikk rek léegi naan comme Yàlla day jóge ci suuf di wàcc, moom day jóge ci kaw fi di wàcc, ba Yàlla day jël nangam, ba xëy yu mel noonu yëpp, boo ko déggee rek salaf salax ñoom daawuñ ci dugg, dañ ko daan gëm rek daal di jàll, duñu waxit ni nii la maa nekkee ba naa la maa nekk. Moo tax Al-Asbahani boo demee ci Al-Hilya, yaakaar naa mi ngi faatu 430, doon dund ay cinquième siècle yooyu, ci volume 10 bi page 246, mu jëlee sanad, mu ngi jëlee ci Muhammad ibn Ahmad ibn Yusuf, mu jëlee ci Abi Usman Isa Buri, mu ngi faatu 280.
18 yaakaar na ci la faatu, tolloog ay troisième siècle. Dañu at tafwid raddu ma jahilta ilmahu ila alimihi, mooy nga delloo loo xam ne xamoo ko, nga delloo ko ca ka ko xam, loo xam ne xamoo ko nga delloo ko ka ko xam. Loolu itam noonu la ko Abu Abdurahman Muhammad ibn Hasan Aslami, mi ngi faatu 406, moom la ko toxalee itam ki Tabaxaat Suufiya, volume 1, page 143. Almanawi itam noonu la ko soxalee ci kitaabu Taarif, at-Taarif, volume 1, page 104. Moo tax ba demee ci Ibnu Hibbaan ci Saxiixam bi, volume 1, page 275, mu wax ne: wa ma jahiltum minhu farudduhu ila aalimihi fihi zajr an diddi hadha al amr wa huwa an la yasalu man la ya'lam. Noonu la ko daan la yaakaar naa ne mooy rek li ñuy wax ne loo xam nga delloo ko xam la muy tekki la rek mooy nga bañ cee xuus, bañ cee dugg. Bayhaqi itam ba demee ci al-Asmaa wa Sifaat, volume 2, page 180, jëlee na ci Abu Suleymaan al-Xattaabi mu wax ni: hada al-xadis mimma tahibu al-qawlu fihi shuyuxuna fa ajruhu ala zahiri aslihi walam yakshifu an batini maanaahu. Nee na comme xadis yi ñëw di wax ci wàllu Yàlla nan daa am tànk ay loxo yooyu, salaf saalix daaw ñu ko nangoo firi, dañaa ñëw rek jàll bàyyee ko noonu, ndax kat maanaam suñu borom moo ko xam dëgg-dëgg. Loolu itam Ibnu Xajar ci al-Fath, ci Fathul Bari toxal na ko ci al-Xattaabi ci volume 13, page 428. Waaye nag yaakaar naa taarif bi ci gën a matale, taarif bi ci gën a matale nag te gën cee yaatu, yaakaar naa mooy bi ci docteur Xasan Ibnu Xasan Sarsour def ci téere bu mu tuddee Ayar Sifat, volume 1, page 166 wala boog 177, yaakaar naa ne na nga ko xam ne daa wax ne huwa al-jahl bi maana nas ash-shar'i al-mudaf lillahi ta'ala wa sarfi al-ma'na al-mustahil anhu fi haqqillah min ghayri ithbati ma'nan lahu wa raddi ilmihi lillahi ta'ala. Mooy da nga réere texte bi, mooy da nga ko réere, réere gi nga ko réere nag moo tax nga mën koo delloo suñu borom. Muy benn. Ñaare bi mooy ash-shar'i. Bu ñu waxee texte shar'i, texte shar'i, kon bépp texte boo xam ne bokk ak shar'i kon génn na ci leneen loo xam ne man day wax ci geneen wàll, loolu taxul ñuy wax. Ba noppi sarf maanaam da nga soppi maanaam itam, mooy doo soppi baat bi kenn ku soppi, maanaam doo dem naan Yàlla ka kenn ku mel ay loxo moo tax ma génnee baatu loxo ci Alxuraan, déedéet, da ngay soppi maanaam waaye baat bi doo ko soppi. Al mustahila anhu, loolu lañ ci bañ mooy am na maanaa yoo xam ne jombul ki suñu borom, lu mel ne ay dégg, ay gis, yooyu nga xam ne kenn mënu ko jàpp, nga xam ne loolu moom ci sama xel nga koy xamee fi ne dégg ni kenn mënu ko téye ni kii mooy dégg, baa nga ne gis kii mooy gis, waaye nag mën nga téye loxo, mën nga téye tànk, mën nga téye bët, yooyu moom dañ ko saxal suñu borom ci ni nga ko xamee ci doomu aadama yi. Fi haqqillahi taala itam bu ñu ko waxee mooy rek nga bañ cee dugal leneen loo xam ne ajuwul ci maam loo xam ne daa aju ci keneen ku Yàlla. Te loolu itam day fekk mu nekk ci ay cër, lu mel ay loxo ak tànk ak bët wala xeer mi noonu lañ bëgg wax, ndax suñu borom moom dara kenn du ko gam-gam lekk dara ci kii mbindeef mi. Maa ngi tudd nag ci kii bi son bi maa ngi koy tudd. Ba tey day fekk boobu mu nekk luñ daafal suñu borom, mooy loo xam ne dañ ko tuddal pare tudd ko leneen, ndax am na ci sifaat yoo xam ne buñ ko tuddee itam doo ci gis ak tashbih bàyyi mel noonu. Ba nga mujj ba ci mujj nag mooy doo ko saxal maanaa. Xam nga bu fekkee da nga koy ta'wil, boo ko ta'wilee kon da nga ko saxal maanaa ci mel tey jii lu mel ne ab loxo fi ne, ab loxo fi ne daa am ñoo xam ne buñ koy tekki ñoom dañ koy tekkee kattan wala leneen. Bu fekkee nag da ngay tafwid nag doo ko tekkee dara, tafwid moom da nga koy bàyyi ca noonu mel ci nga koy bàyyi. Léegi nag tafwid dafa am ay xaaj, dafa am ay xaaj, dafa am lu ci tafwilu maana ak tafwidul kayf. Tafwid maana moo la doon leeral léegi, mooy baat bi ni mu dikkee nga xool ko ci kaw mu tekki loo xam ne boo ko firee ki Yàlla mu jomb ci moom, nga ni man kat lii suñu borom moo xam fa lañ ci jublu dëgg-dëgg. Tafwilu kayf nag bu ñu ko waxee nekk sasul xam le mooy dafa wax ni ithbaatul maani al mustaxilati fi xaqillahi taala ilayhi ma xujbiha anna, maanaam saxal maanaam moo xam daa jomb ci Yàlla te gisuloo ko, maanaam tegoo ci ba diw nga saxal ko suñu borom, waaye nag da nga xam ni kayfee bi jomb na ci moom, saxal ci Yàlla loo xam ne jomb na ci moom. Bu ma ko leeralee dana leer. Loolu nag balaa leer da ngay njëkk a xam kayfa ci boppam. Kayfa ba demee ci Abubakar Razi ci Muxtaar Siha ci volume de page 515 da wax ni wa huwa lil istifham an al ahwal wa qad yaqa'u bi ma'na taajub ka qawlihi ta'ala kayfa takfuruna billah. Maanaam kayfa ci boppam, kayfa baat boobu ci boppam day ñëw Di poser question, maanaam boo bëggee laaj dara da nga koy faral jëfandikoo. Moo tax boo demee Taajul Aruus Murtada Zabidi, volume 24, page 349, day wax ne wal gaalibu fiihi an yakuna istifhaaman an al ahwaal imma haqiqiyan ka kayfa zaydun. Moom nag bëri nay xaal jëmmi kayfa ci boppam boo ko doon taxarif ci loxo, léeg-léeg mën naa ñëw nekk maf'uulun bihi, lu mel ne ci am tara kayfa fa'ala rabbuka googi, mën naa ñëw sax nekk xaal léeg-léeg anam yu bëri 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 bëri. Waaye nag fii liñ jublu rek mooy kayfiya, kayfiya lañ jublu. Moo tax sa jaaj naan wal kayfiya, wal kayfiyatu masdaru kayf, maanaam kayfiya ci boppam masdar la ci kayf. Moo tax Alxumaydi ci Tasxiixul Mafaahim, volume 1, page 41, day wax ne ida kaanat al kayfiyatu hiya al masdar min kayf fa maanaha idan al xaalatu lati alayha shay, mooy mbir mi nga xam ne daam lu nekk ci kawam. Moo tax al kii Abdul Fattah xam ne Saalih Xidis al Afi'i ba demal ci Tajsim, volume 1, page 41, day wax ne at-takyif ja'alu shay dha kayfiyatin, mooy nga def mbir mu am kayfiya. Léegi nag bu la ci istilaax ba xam-xam bi mooy ni nga koy tekkee, ñoom dañ koy istilaax ci ñaari mbir, ñaari mbir lañ koy istilaax. Ah, léegi dañu namm ci al kayfiya, maanaam al jismiya wa tasaqus, maanaam jëmm ci boppam. Bu dee ci maanaam moom nag, boobaa li nga dàqal Yàlla mooy kayf, li nga dàqal Yàlla mooy kayf. Ñaari mbir daa mooy dàq kayfiya ak dàq ak maanaam réere kayfi, ñaari bokkul la. Daa am ko xam ne kayfi, maanaam kayfa ci boppam mënut am ci suñu borom, maanaam daa mun loolu daa mënut am ci Yàlla. Am ko ne mën naa am kay, waaye nam doon na ñun maanaam fi ñoo ko maanaam doomu aadama moo mënut a xam loolu, waaye mën naa am. Bu dee bu njëkk bi nag mooy wane ne kayfa yi am ci suñu borom, mooy wax Imam Malik ji mu wax ni wal kayfu xayru maqul, bam ne al istiwa ma'lum wal kayfu xayru maqul. Am sax waaye bu ñu ne wal kayfu anhum marfu, maanaam gis ma ci boppam, maanaam kayfa yi mu mënut am ci. Léegi sax léeg-léeg ci wahabis yi léeg-léeg ñu indi texte boobu di ko dalilu naan Imam Malik nee na al istiwa ma'lum wal kayfu xayru. Moo tax Imam Malik foofu moom dañ dagg te xamuñu ko, dañ al kayfu xayru maqul. Tey jii xayru maqul li muy tekki rab mooy loo xam ne mënta ne. Tey jii su ma ne woon dama am débat maag diw, kooka daw, man ne la hada amrun xayru maqul, li mbir la moo xam ne mënta ne, mooy xayru maqul, mooy li mënta nekk. Moo tax xaraaf yi ba dama ci Az-Zaxira ca volume 13 page 143 danaan la wa maana xawlu Malik ay istiwa xayru majhul, danaan anna uqulana daalatna ala al istiwa illaahi billahi wa jalalihi wa azamatihi wa huwa al istila duna al julus wa naxwihi mimma la yakun illa fi al ajsam. Wa qawluhu wal kayfu xayru maqul maanahu anna dhata llahi taala la tusafu bi maana bima wadaat al arab lahu kayf, maanaam jëmmi suñu borom ci boppam deesu ko melal la ci li arab yi tegal kayf, maanaam ci comme nangam, maanaam fi ni maa nekke, loolu daa jëm ci jëmmi suñu borom bi. Ndax loolu ci jëmm juy tuxu, jëmm ju jóge, ku jóge ci barab dem ci barab, kooku mu aajowoo loolu, mu aajowoo maanaam nan la kiyee nangam, nan la ko defee. Moo tax Murtada Zabidi toxal am na wax ju mu toxal yoo xam ne ci waxi Malik ji dafa wax ni xawlu Imam Malik xawluhu kayfun xayru maqul anna kayf min sifatil xawadis, kayf daa bokk ci melo yi loo xam ne daa sosu. Wa kullu ma kaana min sifatil xawadis fa isbaatuhu fi sifatillahi taala yunafi ma yaqtadihi al aql fa yajzimu bi nafihi an illahi taala. Qawluhu al istiwaau xayru majhul ay annahu ma'lumun maana inda ahli luxa, maanaam baat bu ne ma'lum la, xam nañ ko ci loxo li muy tekki, xam nañ istiwa li muy tekki ci loxo, xam nañ ko. Waaye rek al kayfu xayru maqul mooy kayf moom dem ci suñu borom. Moo tax Bayhaqi ba ci al asmaa wa sifaat ci numéro 867 jël na sanad boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Yaxya ibn Yaxya, mu Malik tontu ci ne al istiwaau xayru majhul wal kayfu xayru maqul. Même Ibnu Xajar ci al Fath, Fathul Bari, volume 17, page 386, ci tabu Daaru Tiba nag la wax, Daaru Tiba, ndax tabu yi léegi du bokk, waaye tabu Daaru Tiba génne na ci Bayhaqi sanad boo xam ne ci Abdullah ibn Wahb lu jógee bàgg ci Imam Malik, mu wax loolu. Kon loolu, ya Allah, kon loolu mooy li wér ci Malik. Mu tax Zahabi ba demee ci al-Uluw, volume 1, page 952, moom it indi na sanad ba jële ko ci Abi Rabia, mu jóge ci Ibn Wahb, mu jële ci Imam Malik. Bayhaqi tamit Asmaa wa Sifaat jële na ci beneen sanad boo xam ne ci Abdullah ibn Wahb la jaar. Malik am ku mu tontu ne ko arrahmanu ala al arshi stawa kama wasafa nafsahu wala yuqaalu kayf wa kayfu anhu marfuu. Yàlla maa ngi ci kaw ras nam ko melal boppam, waaye deful wax kayf, ndax kayf ci boppam daa mënut am ci jëm suñu borom bi. Même Alxataabi Bari man ci Maalimu Sunan volume 3 page 328, bi mu indee xadis atit, xam nga ñoom wahabis yi dinaan la Yàlla da toj kaw aras, aras ji di kii ji. Bi mu koy indi da wax ne hada al kalam ida jara ala zahirihi kaana fihi nawun min al kayfiya wal kayfiya an illahi wa sifatihi manfiyatun. Nee na lii boo ko firee ci zahir si, boo ko firee ci kaw mu wane ne kayfiya am na ki Yàlla, te kayfiya daa jomb ko suñu borom. Ibn Hajar itam toxal na ko ci Alxataabi ci waneen anam ci Alfatxa ci volume 17 page 409 te mu daar ba tey dax ne wala wa laysa xawluna anna Allaha ala al arsi ay mumaasun la aw mutamakkinan fihi aw mutaxayiz fi jihatin min jihat, bal huwa xabaru jaa bihi tawqif, qulna bihi wa nafayna anhu takyif id laysa kamithlihi shay. Maanaam jëmi xibaar yi bu dikkee da nga koy gëm ci na mu doon rek, xam ko ni suñu borom moo ko nga dëggal ko, waaye nag di nga jéem a dugg rek, di nga jéem a xam salaf daaw ñu ko def. Moo tax Ibnu Hajar ci bi muy wax ci xadis ci suñu borom man day wàcc dugg ci wàcc ci suuf comme ni ko waxee bi si di daa wax rek ni wa minhum man ajrahu ala ma warada muminan bihi ala tariq al ijmal munazzahan an illahi taala al kayfiya an al kayfiya wa tashbih wa hum jumhur salaf. Maanaam gëm ko ci na mu doone, sellal suñu borom ci lépp nag, wane ne kayfiya moom mënut am ko jëm suñu borom bi. Loolu nag salaf salih gépp ci loolu la nekkoon. Même Bayhaqi sax toxal na ko ci Sufyaan Thawri ak Sufyaan Muayna ak Hammad ibn Salama ak al Awzaa'i ak ci yeneen gaay. Même As-Saabuni ci Aqiidatu Salaf volume 2 volume 1 page 193 jëlee na ci seen bopp, mu ngi jëlee ci saxam Ibrahim al-Hanzali, mu wax ni Abdullah ibn Abi Tahir la wax ne: yaa Aba Yaqub, hada al hadith alladi tarwihi an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yanzil rabbuna kulla laylatin ila samaa'i dunya, kayfa yanzil? Da ko laaj suñu borom fi naka lay wàcce. Mu ne: qultu a'azza allahu al amir, laa yuqaalu li am na rabbi kayf wa innama yanzil bila kayf. Suñu borom desul laaj na nangam nan la mën a nekkee ci moom, maam kayf nan la mën a nekk. Moo tax Ibnu Qudaama bëggu naa nag Naasiru Sunna nekk fi, ndax moom comme day Ibnu Qudaama di ko dóor ci kaw Ash'ari yi, bëggu naa mën a fi. Ibnu Qudaama moom bu demee ci al-Intiqaad volume page 6 ba ngay dem ci tamu ta'wil téeram boobu ci page 13, xam nga wax: wa ithbatullahi taala innama huwa ithbatu wujudin la ithbatu kayfiyatin, fa kadhalika ithbatu sifat innama huwa ithbatu wujudin la ithbatu kayfiyatin. Maanaam sifa yi ni nga xam ne da ngay saxal jëmmi suñu borom ji te wane woon nii la mën a nekkee, maanaam Yàlla daa xees ba daa ñuul, nga xam da nga nangoon ne suñu borom am na, waaye doo ko saxalal benn melo ci maanaam ci li nga xam naka noonu it maanaam sifaat yi noonu la demee, da nga koy saxal Yàlla waaye doo ko saxal na nii la ko mën a nekkee ba naa la mën a nekk. Muy benn. Nga dellu ci tamu tawil ci volume 1 page 20, mu ne su ila Ahmad ani nuzul, maanaam boobu doon laaj Ahmad ci Yàlla maanaam fi nan lay wàcce. Xam nga Ahmad tontu: nu'minu biha wa nusaddiqu biha wala kayf wala maana. Dañ koy gëm dëggal ko, waaye nag amul kayf amul maana, du dugg ci maanaam du dugg ci kayf bi. Bari ma sax ci azam zaman tawil volume 10, xam nga wax wala waa dañuy salaf mosuñoo firi yooyu sax kenn, maanaam sifaat yi salaf kenn dafa ko ci firi, te ñoom naa seen fi dañu firi ñoom moom bu dee loxo dëggantaan lan lay wax moom, bu dee bët moom bët dëggantaan lan lay wax itam. Lii mu ngi ko wax page 10, nga dem ci page 13, mu ne: faman fassara shay'an min dhalika faqad xaraja mimma kana alayhi nabi sallam wa faraxa al jamaa. Képp ko firi dara ci loolu, xamal ni génn nga ahlu sunna wal jamaa, génn nga ci li yent bi nekkoon. Yaakaar lii nag mu ngi ko toxalee ci laalakaay, yaakaar daan dana ko indi. Yaa ngi dégg page 37, moo wax ni ta'wil mutashabih la ya'lamuhu illa Allah. Mutashabih yi kenn xam ko ku dul suñu borom, te moom mutashabih yi moom Ibnu Qudaama da ko boole ci sifaat yi, da ko boole ci mutashabih yi. Moo tax ba demee Rawdatu Nazir téeram boobu volume 1 page 27, day wax ne wa saxiixu anna mutashabih ma warada fi sifatillahi subhanahu bima yajibu al imaanu bihi wa yaxrumu at-ta'arrud li ta'wilihi. Moom nag bëgg tawil moom, waaye nag nee na sifaat dañ ko war di joxe rek, bàyyi ko ci suñu borom moo xam la mu ci jublu. Nga dem ci page 206, mu ni xawluhum aman na, maanaam Yàlla wax da ngeen gëm naa ko rek ci dullu ala naw'i tafwidin wa taslimin li shay'in lam yaqifu ala maanaahu. Maanaam wax ne gëm naa rek day tegtale ne kon danga gëm maanaa mi ba pare, danga ko gëm ba noppi jooyal suñu borom maanaa mi. Nga dem ci al i'tiqaad, jëlam am i'tiqaad page 2, mu ne wa ma ashkala min dhalik wajaba ithbatuhu haftan wa tarku ta'arudi li maanaahu wa naruddu ilmahu ila xaa'ilihi. Lépp loo xam ne daal lënt ci sifaat nañ ko delloo suñu borom.
Moom mi ko wax te bañ a dugg ci maanaam. Lii page 2, page 3, mu ne wa ma ashbaha min hadihi al ahadith nu'minu biha wa nusaddiqu biha wala kayf wala maana. Lépp loo xam ne ci sifaat yi dañoo lënt rek, nañ ko gëm, delloo suñu borom maanaam, te bañ a dugg ci kayfiya bi. Nga dem ci Tahrimu Nazar, page 51, mu ne fay defu la xaajata lana ila ilmi maana ma arada Allahu taala min sifati. Amul sax njëriñ xam ne Yàlla jublu ci sifaatam yooyu, maanaam maanaa ji boppam jëriñ ko jëm xam, ndax amul la njëriñ yow, ndax kenn du ko mën a xam sax nag. Te it ci muqaddima bi la ma wax mooy tarku taarud li tafsir, maanaam affaire salaf, maanaam bañ a dugg ci maanaam loolu mooy yoonu salaf salih. Page 59 mu ne wa amma imanuna bil ayati wa axbaari sifaat fa innama huwa bi mujarrad alfaat allati la nashukku fi sixatiha wala rayba fi sidqiha wa xailuha a'lam bi maanaha. Bu ñee gëm nañ Yàlla li mu wax ci sifa sangam ba nangam sangam, dañ koo gëm ngir baat bi lañ gëm, gëm ko, nga xam ne amul sik sàkk. Waaye nag maanaam suñu borom moo ko xam, moom ni ko wax. Moo tax ci page 217 dinaan ajibul imaanu biha ka xurufil muqattaat. Na ngay gëmee alif lam mim ak tasin ak sad ak kaaf ha yaa ayn sad te xamoo lu muy tekki, noonu nga war a gëmee sifaat yi te dox lu muy tekki. Bëgg naa asan na fi nag ba dégg li sëriñam boobu wax. Keroog itam def na ko ci Ibnu Abdul Barr. Moom Asan Ibnu Abdul Barr wax naa ko, nee na ko bokk leen pas-pas. Ibnu Abdul Barr dangaa yem ci lenn ay texam te comprendre la muy wax. Moo tax Ibnu Abdul Barr moom day lan day tawil. Ibnu Abdul Barr maanaam majaas ci boppam fi doo gëm moom, te Asan moo ko mbokkam yooyu kenn gëmu ci majaas. Ma Ibnu Abdul Barr ba demee ci At-Tamhid volume 7 page 144, xam nga lu wax ba muy sarx xadis Yàlla day wàcce xeet yooyu, lam ci wax mooy jël nañ ci Habib mooy bi ko tamit donte nag affaire boobu nag moom am nay wax, waaye Ibnu Abdul Barr rek laa bëgg a tuxal mu ñu ci wax rek. Dani Malik dafa wax ni suñu borom maanaam bu ñu dee wàcc, maanaam ci yërmandeem fi la muy wàcc. Ibnu Abdul Barr ni ida hada bi shay'in inda ahli al-fahm min ahli sunnati li anna hada kathiyatun wa hum yafsauna minha li annaha la tasluxu illa fima yuxaatu ayaanan. Maanaam lii nga xam ne danaan ndangam da jóge ci ko wàcc suuf, loolu mun tam lu ba day am loo xam ne daa am lu koy peeg, maanaam daa am fu mu nekk, daa am fu mu nekk. Wax ne waxat jàllallahu wa taala an zalik, suñu borom nag jommante nag loolu suñu borom ah saytu damay leeral rek, dégg nga. Moo tax mu ne waxat yaxtamil an yakuna kama xaala Malik, nee na mën naa am li Malik wax sax fi mu wér. Ibnu Abdul Barr mooy wax te ba dama ci tamit sax xoolal volume, yaakaar naa volume 18 la, page 345, dani amma qawluhu adxakullah fa maanaahu irhamullahu abda, dégg nga wax ji, inda dalik wa yatalaqaahu birrawxi warraxati warraxmati warrafati wa hada majazun mafhum. Nee na xadis bi yoo xam ne Yàlla da day ree, nee na loolu rek li muy tekki mooy suñu borom day na yërëm, waaye daan loolu majaas la boo xam ne ku ne xam na ko. Ibn Abdul Barr wax nga delloo tamit volume 24 ba tey page 405, mu ne yent bi wax ne giñ naan maa ngi giñ ci suñu borom mi nga xam ne sama bakkan ci kiyam la nekk, ci xam la nekk. Dane wa maxraju hadihi ahadith kulluha majazun fi sifat mafhumu inda ahli ilm, mboolem yëpp majaas la, borom xam-xam xam nañu. Nga dem ci Al-Istidkaar volume 8 page 596, wax ne inna Allaha yaqbalu sadaqata ida kanat min taybin wa yaquduha bi yaminihi. Lam ngi teg mooy amma xawluhu yaquduha bi yaminihi fa huwa majazun wa xusnu ibaratin an qabulillahi lis sadaqa. Nee na Yàlla day nangu nangam, la muy tekki rek mooy majaas la. Ibnu Abdul Barr ba tey mooy wax. Nga dellu ci Al-Istidkaar volume 5 page 97, mu ni wal lafdu daxki haahuna majaas, baatub ree ci suñu borom fii majaas la. Nga dem ci At-Tamhid volume 7 page 137, mu ne wax qaala Allahu azza wa jalla wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan laysa wa laysa majiihu xarakatan wala zawalan wala intixaalan lianna dhalika innama yakunu ida kana al-jaa'i jisman aw jawharan falamma thabata annahu laysa bi jismin wala jawharin Lam yajib, loolu boog lam yajib an yakuna maji'uhu harkan di nga tey Nasir fi di ko wax naan Yàlla da dëkk yomal xiyam. Dikk googu fi mu ne Ibn Abdul Barr ci boppam ne du dikk goo xam ne dangaan day jógee fi barab dikk barab. Fi ne même loolu sax dañ koy wax léeg-léeg nga ni day dikk na te du caagi ne da yor jëm di dikk nit tekkul loolu. Nga dem ci Al-Istidhkar ba tey volume de page 530, muy waxaalat wala waqad qaalat firqatun muntasibatan ila sunna innahu yanzilu bi dhatihi wa hadha qawlun mahjur li annahu ta'ala dhikruhu laysa bi mahallin lil xarakat wala fihi shay'un min alamati al maxluqat. Nee na Yàlla day wàccee ci jëmmam bi, ni ko ñoom Nasir di wax, Yàlla day wàccee jëmm bopp, jëmmam day wàcc. Nee na li xawlun mahjur, wax ju maanaam gàddaay la, kenn topp ko, ndax loolu bu amee rek yëngatu kon day am, jóge ci barab dem ci barab day am, te loolu jëm na ci suñu borom. Moo tax Sahl ibn Abdullahi Tasturi day wax ne fala kayfa listiwaihi alayhi wala yajuuzu an yuqaala kayf listiwa liman awjada istiwa wa innama ala al mu'min arrida wa taslim alayhi sallam innahu ala al arsh. Léegi mi ngi ko wax delloo ci Siyar A'lam la bu Zahabi volume 13 page 331, dani suñu borom ci boppam moomal istiwa. Kon kay kooku xanaa waroo ko war bu fekkee ne moom moo amal al istiwa, maanaam yow li ngay tuddee istiwa suñu borom a ko amal, te njëkk moo koy amal, kon moo ngi fi woon. Kon xel na nga kon moo wàññeeku di ko aajewaat moom, loolu jëm na suñu borom. Moo tax Ibn Hajar ci Al-Fath volume 17 page 285 moo wax ne Abul Qasim Tamimi da wax ci Alxujja ni at-tawxid masdaru waxada yuwaxidu wa maana waxadtullaha i'taqadtuhu munfaridan bi daatihi wa sifatihi la nadira lahu wala shabih. Ba yàgg mu ne waxiila maana waxadtuhu alimtuhu waxidan waxiila salabtu anhu alkayfiya wal kamiya fa huwa waxidun fi daatihi la inqisaama lah. Mujj bi sax mooy moom ak soxal mooy suñu borom danga koy génne ci kayfiya, mooy kayfiya bi amut. Moo tax Ahmad ibn Hanbal ñi daan wax Yàlla da am koor wala yooyu, da leen di tagisi, da leen di tafsir ci boppam, maanaam da koo dàqal suñu borom, da koo dàqal suñu borom. Tey mboolem ahlu sunna gépp daanaka fi dañ ci dëpp, daanaka dañ ciy dëpp. Bu dee ci mazhab arbaa yëpp moom fi dañ ci dëpp moom. Bu dee mazhab mën nga dem ci As-Sawi ci volume 4 page 32, ancien bi mu def ci Sarhu Saxiir. Bu la ci Xanafi mën nga dem ci Tariqatul Muhammadiya bu al imam Birkawi def, volume 1 page 294. Bu dee ci Shafii ma nga ne al Muhit bu Az-Zarkasi, volume 8 page 280. Bu dee ci Xanaabila ma ngay dem ci Nihayatul Mubtadi'in bu Ibn Hamdan, volume 1 page 41. Ñoom ñëpp dañ ci dëppoo. Saa koo xam ne dangay waxal Yàlla ay cër wala dara rek, dañuy dëppoo ci tafsir la. Ñeneen ñi sax dañ lay tabdia wala boog ñu takfir la. Moo tax dafa bi dama ci muqsir on dana waxal sax an jamii ahli diyanati wa sunnati ila zamanina anna jamia al ayat wal axbar as-sadiqa an sallam yajibu ala al muslimin al imanu bi kulli waxidin minhu kama warad wa anna su'ala an maaniha bid'atun wal jawaabu kufrun wa zandaqa. Nee na axbaar yooyu di ñëw ci suñu borom, Yàlla daa am loxo tànk, da nga koy gëm jàll. Nee na saraf saalix ci loolu lañ mas a ne. Nee na li ko jëmal laaj sax bidaa la fi mu toll nii. Zahabi nga xam ne ñoom asan jàpp na ne Zahabi maanaam ñoo la bokk. Nee na laaj yooyu ci boppam bidaa la, di ko jéem a tontu nag moom ak wet Yàlla sax la doon far Yàlla. Moo tax Zahabi ci Siyar volume 14 page 373 ci tabu risala, ci tabu risala dani man aqarra bi dalika tasdiqan li kayfi li kitabillah wa li ahadisi rasul sallam wa amana bihi mufawidan maanahu ilallah wa rasulihi wa lam yaxud fi tawil wala amaqa fa huwa al Muslim muttabi. Nee na képp ko xam ne gëm nga axbaar yooyu, waaye nag nga jooyal maanaam suñu borom ne suñu borom moo ko xam, jéem a dugg ci mbir mi, jéem a lijjanti, kooku mooy jul bi topp. Moo tax ci volume 8 page 104 day wax ni xawlu naa fi dalika baabihi al iqrar wal imrar wa tafid maanahu ila xaa'ilihi as-sadiq al ma'sum. Mooy rek li ñu wax ci bunt boobu rek mooy dëggal ko, gëm ko, delloo maanaam suñu borom wala yonent mi nga xam ne ci moom la ko jaarale. Moo tax Sifaar ne Hanbali ci Lawaamil Anwaar volume 8 volume 1 page 26 danaan wa sawaabu ma alayhi salaf saalih min imrar ayati sifaat wa ahadithiha kama jaat min ghayri takyifin wala tamthilin wala yasihu an ahadin min salaf xilaafa dhalika albatta, xususan al imam Ahmad radiyallahu anhu, wala xawda fi maaniha wala darba mathalin laha, wala darba mathalin laha. Nee na Liy wér te dëgg rek mooy li salaf saalix nekkoon, te mooy romb axbaar yi, ayat sifaat yi nga romb ko jàll, bañ ko jéem a lijjanti, doo ko jéem a melal wala nga koy jéem a dugal fenn. Daanaka amul kenn salaf koo xam ne jël nañ ci moom mu ne Yàlla daa nuru ndangam bàyyi mu rawatina nag Ahmad ibn Hanbal dawul xuus ci maanaay. Moo tax imaam al-Xaramayni mooy sëriñu imaam Ghazali ba demee ci an Idamiya ci page 32 day wax ne wa dhahaba a'immat salaf ila al-inkifaafi an at-ta'wil wa ijraa'i adh-dhawahir an mawaaridiha wa tafwid maaniha ila rabbi taala. Salaf salih li ñu nekkoon rek mooy bàyyi ta'wil gi ak xool li ci kaw nga gëm ko te jàll te jooyal maanaam suñu borom, ci loolu lañ nekkoon. Moo tax Abi Ja'far ba demee ci Tabaqaatul Hanaabila ci volume 2 page 209 danaan la anna al-baari subhaana ista'thara bi ilmi haqaa'iqi sifaatihi wa maaniha anil aalamiin. Suñu borom xam daa am xam-xam yoo xam ne moo ko téyel boppam, yoo xam ne mooy ci kenn mu ciy xuus. Loolu kon mooy maanaam njëkk, mooy maanaam kayfiya mënta am ci jëmmi suñu borom bi. Mu des nag beneen wàll mooy moo jëlee leeral mooy kayfiya am na ca, waaye ñun ñoo ko mënta xam. Loolu nag ku mel ne Zahabi yoon ci Muxtasar Ulu volume 1 page 141 danaan la xal ul sunnati xaatibatan anna kayfiyat istiwa la naqiluha bal ajhaluha. Istiwa am na, Yàlla nga ca kaw, waaye ñoo ko mënta xam, ñoo mënta xam maanaam fa nekkee. Kooku benn la jay ba xam. Ma Ibnu Hajar ci Fatxa, ci al Fatxa volume 17 page 293 ci tabu Daaru Tiba ba tey danaan bal nahu an al qawli fiha li ilmihim bi annahu baxthun an kayfiyati ma la na'lamu kayfiyatahu bil aql li kawni al uqul la haddun naqifu indah wala farqa bayna al bahthi an kayfiyati dhat wa kayfiyati sifat. Maanaam gëstu mbir yooyu mooy gëstu kayfiya bi loo xam ne mënoo xam kayfiya bi, maanaam am na kayfiya bi am na, waaye yow yaa ko mënta xam, maanaam sa xel daa am fu mën a yem ci foo xam ne yow mënoo ko weesu yow booba. Loolu nag gëstu jëmmi suñu borom ci ak gëstu kayfiya bi ñoo ci bokk yem. Moo tax al-Qurtubi, imaam al-Qurtubi ci tafsiram bi volume 9 page 239 day wax ne walam yankur ahadu min as-salaf as-salih annahu stawa ala arshihi haqiqatan wa qasala arsha bi dhalika li annahu a'zamu maxluqaatihi wa innama jahila kayfiyata istiwa fa innahu la ta'lamu haqiqatan. Nee na salaf salih kenn widiw ki ni suñu borom ma nga ca da def al istiwa ci kaw arsh, waaye nag dañoo riire nan la ko defee, loolu la kenn mënta xam. Te it wax gi wax ne maa ngi ci kaw arsh, neen loolu da ko wax ngir terale ko arsh ndax moo gën a màgg ci mbindeef yi mbind. Léegi nag am na xadis boo xam ne danaa ko kiyaale, mooy xadisu la shaxsa axyaru min Allah, amul jëmm ju gën a fiir Yàlla. Xam nga foofu baatu shaxs lañ jëfandikoo. Léegi nag fii ba demoon ci at tawdih sarfu jaami as-sahih bu Ibnu Mulaqin day wax laa ahada, lay wax laa ahada axyaru min Allah, loolu moo gën a jub mooy laa ahada. Moo tax ci Ibnu Battal ba demee sarfu Sahih Bukhari bi mu def volume 10 page 442 daana ixtalafat alfaaz hada al xadis farwaahu Ibnu Mas'ud an nabi sallam la ahada axyaru min Allah. Wa fi riwaayati Ubaydillah wa riwaayatu Ibn Mas'ud mabniyatun anna lafza shaxs mawduun mawdi ahad ala annahu min baabi mustasna min gayri jinsihi wa sifatuhu ka qawlihim ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa laysa dhann naw'un min al-ilmi bi wajhin. Wa ajma'at al-umma ala anna Allaha la yajuzu an yusafa bi annahu shaxs li'anna at-tawqif lam yarid bihi wa qad muna'at al-jismiyya wa qad muna'at al-mujassima. Léegi amul jëmm ju gën a fiir Yàlla. Riwaaya boo ci boppam waaye ñoom te da cee am, ndax baatub ahad moo fa nekkoon, waaye ñoom ñu def baatub sax jël nañ ko ci Ibnu Mas'ud ak ñeneen ñu waxee ko noonu yi. Moo tax Ibnu Hajar ba nekk Fathul Bari volume 13 page 412 danaan la fa ka anna hadhihi lafza lam taqa fi riwayat al-Bukhari wa fi hadith Abi Awana an Abdul Malik fa lidhalika allaqaha an Ubaydillah ibn Umar. Kon lu mu gën a wér mooy la sax googu ñu koy wax dañ ciy juum, li ci amoon rek mooy la ahada moo ci nekkoon. Léegi nag li ci imaam al-Xattaabi leer la moo ëpp solo mooy boo demee ci al alam sharh Sahih al-Bukhari volume 4 page 2344 daa wax rek ne asaxs fi sifatillahi taala ghayru jais, maanaam jëmm nga koy wax ci suñu borom loolu dëgganut. Wa dalika li anna shaxs la yakunu illa jisman muallafan wa innama yusamma shaxsan ma kaana lahu shuxuusun wa irtifaa'un wa mithlu hadha an-na't manfiyyun an Allahi subhanahu wa ta'ala wa xaliqun an la takuna hadhihi al-lafza sahiha wa an takuna tasxifan min ar-raawi. Wa dalilu ala dhalika anna Aba Awaana qad rawa hadha al-xabar min Abdil Malik falam yudhkar hadha al-harf.
Wa rawathu Asma bint Abi Bakar an nabi sallam fa xalat la shay aghyaru min Allah wa akthar rawahu Abu Abdillah. Nee na barab sax si boppam dafa jomb ci suñu borom, kenn du ko wax ci jëmmi suñu borom bi, mënta nekk, dafa jëm, ndax loolu la nga koy wax mooy lu am jëmm wala lu am daa am jëmm ju taxaw ba léegi, te suñu borom même bu nee zaat zaatu say mu xaqiqatuhu mooy dëgg-dëggam, mooy dëgg-dëggam. Moo tax nee na loolu njuumte la, dañ cey juum, ñu ko bind kenn ci raawi yi moo ci juum bind ko, ndax dégg na ci xadis Abi Awaana mu wax ko tuddul baat boobu. Asma bi Abi Bakar itam doomi Sidna Abu Bakar Siddiq la, indi na ko jël ko ci yonent bi te baat boobu nekku ci. Abu Abdullah it nettali na ko te tuddul. Moo tax lii xam nga xataa bi ba mu wax ci volume 4 page 200 2344, nga dem ci 300 3345, mu ne riwaayatu Asma wa Abi Hurayra qaaluhu la shay aghyaru min Allah ala anna shaxs wahmun wa tasxiif. Loolu day wane rek ni kon njuumte la, dañ ciy juum, ñu ko nettali noonu day. Moo tax Badruddin Ayni Alxanafi ci Umdatul Buxaari sax nekk Sahih Buxaari ci page 163 dañ ciy juum, ndax Ibnu Mas'ud nettali na ko, Soxna Aïcha itam nettali na ko te nettaliwu ko baatu la sax sax, kon dañ koy juum ñoom it. Ma waxi xataa bi yooyu moo bàyyi xel. Moo tax Ibnu Mulaqin ci at-Tawdih volume 33 page 277 toxal na ci ad-Dawudi mu ne la sax axir min Allah lam yati muttasilan walam tattaxid ummatu mithlu hadhihi al ahadith bil qabul. Nee na amul benn yoon bu mu dikk jaar ba bàgg ci yonent bi amut. Ba noppi itam xeer bi kenn nangu ko ci. Moo tax ci page 279 mu ni Ibnu Furak nee na lafsu shaxs ghayru thabit min tariq sanad wir ci yenn yoon jaar ci sanad ak ba ci yonent bi salaam. Moo tax Ibnu Jawzi ci défense bay tasbih volume 1 page 28 day wax ne war raawi yarwuna bima yadhunnunahu maana wa kadhalika shaxs min taxyir ruwaat. Raawi léegi day nettali ci maanaam, mooy day nettali léeg-léeg dañu jàpp ne mooy maanaam, léeg-léeg moom lañuy nettali, moo tax ñu juum léeg-léeg, ndax baatu sax si boobu mënut am lu dul ci jëmm gi ñu leen nga taxaw, te loolu jomb na gi suñu borom dëgg Yàlla. Moo tax Abu Yahya Zakariya Ansari al-Misri al-Shafi'i ba mag Fathul Bari sax Sahih Bukhari volume 10 page 352 noonu la koy waxee moom itam, xam leen ne baat boobu itam njuumte la, wérul wenn yoon. Léegi nag xam naa dama li ma ci kii lépp ma ko bëggee kii mën naa yàgg, te am na kilifa yi fi daal na tënk loolu ba gars yi commentaire, xëy na ci biir commentaire yi danaa ci mën a àggale lépp ba kii, wala bu fekkee du kii it mën na ma àggale lépp benn yoon mu àgg.
La àggaleel Cheikh bi, mën nga àggale de, gaa yaa ngi teewlu, ñu ngi xerewlu, ñëpp a ngi xerewlu.
Dèjà naa ko kiyee foofu ba xëy na beneen yoon bu am na lu ma leer su ma kiyee ma àggale war ko ci, ndax damay ragal ne gars yi mën nañoo boole kii. Maa ngi tuub bu baax, jërëjëf.
Ba Mouhamed, bismillah.
Waaw, gaa yi ñëw leen wala teewlu woo leen woon.
Cheikh Ben Basir.
Waaw, yow kii leen rek kon kii leen, ndax man ma ci kii moom lépp du ma ko mën a kii, damay bàyyi naqaaj benn yoon ma kii ma tàmbale foofu, mooy adillatu tafi kitaab wa sunna, su ko defee boo liggéey ñu tàmbale foofu ba noppi itam. Xam naa beneen yoon yaakaar naa Oustaz Mandara mas na fay ñëw jamono di wane ne jigéen mën na jiite julli moroomu jigéenam. Loolu nag xam naa may wax ne bu fi dikkee wala bu fekkee maa ko sama bopp, bu fekkul nag li may wax ne ko wax mooy amul benn xadis bu wér jóge ci yonent bi di wane jigéen mën naa jiite ci genn anam, amut benn xadis bu wér jóge ci yonent bi. Loolu nag bu ko nangoo mën nañ ci débat, bu ko nangul itam nag man danaa ko leeral fii ci panel bi incha Allah bu soobee Yàlla. Lii nag xam naa beneen yoon ma jëm ko àggale incha Allah.
Cheikh Ben Bachir, salaamaaleykum. Salaamaaleykum Cheikh bi Ben Bachir.
Waaw, waaleykum salaam.
Cheikh bi, man li ma intéressé leen na rek la, dama bëgg a jàng te sa numéro laa soxla rek, moo mënee jël suuf incha Allah taala.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Maa ngi lay envoyé message sa compte, incha Allah taala.
Sëñ Ceddo, maa ngi lay siyaar yow, bàyyi ma fi ndax maa ngi lay siyaar bu baax.
Gars yi, yéen du ngeen wax, yéen ñëpp ngeen noppandoo, du ngeen commenté wala ngeen am question bu ngeen posé.
Man xaw ma ñu ngi doon déglu, xaw ma yéen ñu jox leen daat 30 minutes.
Góor gi sa mbokk yi yéen jaaxal nan ma.
Toog di leen Toog di leen déglu.
30 minutes mënu ñoo commenté dara, mënu ñoo wax dara. Wala ngeen comprendre dara bi. Su ngeen comprendre ngeen ne rek Oustaz bu ne ah ngeen ko comprendre ma.
Franchement, wàcce leen jël ñeneen, bàyyil ñu wàcc ñu jël ñeneen.
Ah Yii kay Yii kay de.
Xaaral ma wàcc. Wàcc ñu wàcc ñu ñun ñëpp nga jël ñeneen.
Non yow non yow non yow non yow toogal ndax yow yaa ngi fi woon dox.
Ah, damaa xam ne kat kii def daar bi xanaa nag yow ngeen mën a laajte wala
Sant ko sax wala laaj ko sax wala sant ko gërëm ko ñu ko macha Allah sax naan ko waaye xanaa nag oto lu ma fees fees ni yóbbante nuyu ma yóbba nuyuwaale ma sama yaay xëy na.
Wax dëgg, wax dëgg.
Xanaa ni ko jërëjëf sax sëñ Basir, macha Allah, waaye yéen ñëpp ngeen ne mii rek mel ni néew affaire bi neexul leen wala comprendre leen.
Non, non, non.
Wala li ngeen mën daal Waaw.
Mohamed. Yow yaa invité gan, ñëpp may la gan bi. Yow yaa ko war a daal ba vraiment.
Déet.
Jox nga ma sa temps, gërëm ko.
Yow laa bi pare na yàlla ba Mouhamed ñëwal parce que yaa yow gars yi nekk ci kaw bii, yow yaa ci ëpp xam-xamu diine, moo tax bala ba Mouhamed ñëwal.
Man Subhanallah, man damaa commencé rek après Shahid tijji micro moo tax maanaam li ma bëggoon wax foofu.
Da ngay imposer bu seet bi daa am seet bi naa nga tëye sa micro il faut nga def loolu. TikTok bi boo fi nekkee ni nooyel nii ku wax nga noppi da ngay doo wax de da nga naan eh noppil. Bismillah benn yow maan benn sa Mouhamed ba Mouhamed.
Maanaam man su ma wax keneen di wax du ci man lay metti de Mouhamed, man ñi ci suuf laa yërëm, yàlla xam na ko. Maanaam ngay wax may wax du man lay metti, mais ñi ci suuf laa yërëm parce que damay xam bu ma nekkee ci suuf nit ñi di waxandu souffrance bi may am, moo tax ma koy éviter teg nit. Moom kay lu leer ba pare ku ko bëgg a leeral da ngay yàq rek. Li ñuy wax jekk-jekkal moo yàqoon bëtu golo. Man de ci man leer na nañ li benn Bachir bëgg a wax. Léegi nag li tënk li mu wax yëpp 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 nga xam ne bi muy wax am na ñu doon noté peut-être jàpp ni xel nanguwu ko. Dafa am lu am solo li mu njëkkee ci njëlbeen waxtaanam, mooy sa bakkan li muy mën a xeeñc yëpp am na nooy soree odeur bi dootoo mën a xeeñcu. Sa nopp li muy mën a dégg yëpp am na nooy soree son bi dootoo mën a dégg. Sa loxo li muy mën a làmb yëpp am na nooy soree li ngay làmb doo ko mën a jot ba koy làmb. Naka noonu itam lépp daal bët am na lu dara di soree ci yow bala mu nëbbu ci yow doo ko mën a gis, te lépp pourtant yaa ngi mën a gis, yaa ngi mën a wax. Am na nu nit di soree munoo wax bu mu dégg la parce que distance moo tax. Donc lu nekk dafa am limite ci doomi aadama. Xam-xamam dafa am limite, bëtam am limite, noppam am limite, bakkanam am limite, lam léppam am limite, tànkam am limite. Nit mënul dox commencé fi àdduna bi commencé di dox ba fi àdduna bi yem, yaakaaruma nit mun na ko ci temps normal. Kon donc dafa am limite, tant que mënul dox ci kaw jaww ji temps normal lu dul ci karaama. Donc loolu yëpp dafa am limite, noonu la xel amee limite. Toujours damay wax góor gi, man personnellement li ma gëm mooy am na fu explication doomi aadama mën a yem, am na fu compréhension doomi aadama mën a yem ci wàllu logique. Au delà de là nag allahu alamu la ñu wax, yàlla rek moo xam li ci ginnaaw lii. Damay limiter sama bopp, moo tax man du ma def takalluf di bëgg a expliquer lépp lu góor yi contre wala ku mel ni moom. Dama naan la man dama am fu ma tënku, mooy gëm-gëm, gëm alquran, gëm yonentu bi, gëm mag ñu baax ñi. Bu ma expliquer selon ñoom li ñu wax, bu weesoo foofu munuma nekk def effort bu mën a comprendre loo nit lépp lu ñuy wax mu comprendre ko selon logique doomi aadama, munuma ko te yaakaaruma ni nit mun na ko. Parce que logique bi fekkee logique doomi aadama la ñu topp ci lépp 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 égal, yàlla wax na ni man maa leen bind, bind seeni jëf. Donc jëf yi ñuy def, boo naanee sàngara loolu yàlla moo ko dogal, boo naanee meew yàlla moo ko dogal. Donc yàlla warula xisaab ci naan sàngara bi ngay naan sàngara parce que moom moo def nga def ko. Ci beneen aaya yàlla wax na ni képp ku bëgg a jub ci yéen mu jub, waaye nag nit du bëgg a jub fii ak yàlla bëggut moom nit ki jub. Kon donc même jub ci boppam yàlla moo koy décider ci nit ki ba pare nit ki def ko. Kon nit ku dëng amuñu pour atte ko ci ndëng bi mu dëng parce que yàlla moo ko obligé mu dëng. Góor gi logique boobu lay demee, moo tax may wax toujours ni doomi aadama di raisonner bokkul ak pay yàlla bi tabaaraka wa taala ni muy doxee. Dafa am teg suñu tënk, bu ñu weesoo foofu Man xamatuma ci dara. Keneen ku bëgg a expliquer nag, bismillah, buntu bi ubbeeku na. Kon benn ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax. Di kii waa góor gi, bu dee du noonu mun nga ñëw leeral, incha allahu rabbi, bu dee du noonu.
Yéen benn xam-xam bi leen benn jox yéen 300 cadeau mun leen ko may lu ko àgg. Man yéen daal yéen man yéen ku yebbu bàyyi di dem di match ji wala di dem def ne aadama def quoi.
Wala di xuloo ci xam-xam, ñoom daa mel ne xuloo bi moo leen gënal de.
Di xuloo ci xam-xam. Xuloo bi daal bu def da ngay seen ñi maye cadeau di maye cadeau fii maye xuloo bi werante fii.
Ñi maye cadeau di kontaan di cëppi cëppi di bind ay commentaire.
Léegi boo leen jox dars boo xam commentaire, boo leen jox dars boo xam ni lu xam-xam bu baax la, boo xam ñoom duñu ko may ki koy def, duñu tàppate, duñu wax, duñu envoyé cœur yi vert, duñu may benn basir ay cadeau.
Dars bu leer nañ ngeen ne doo leen wax, kenn du wax.
Man wala ngeen bëgg ma saaga leen ngeen doo koo may.
Moo tax benn kay lii kay moo tax benn du yëg si laay bi, lii kay moo tax.
Benn wax na ba àggal, xoolal ñëpp bi kenn xool leer na. Léegi bu doon sama genre bi nga xam ni ma ñëw ma ñëw tàngal café gi naan commencé yuuxu ko ne ubbi mu xam ne non, mu xam ne respecté ko, mu xam ne war a def lii.
Su doon may moom su Waaw naa Ku nekk di yuuxu.
Ñi billaay non, mu xam ne nii baaxul, mu xam ne ba ay kayta Iran la ñëw fee respecté ma.
Yow amoo xam-xam Kërëb kërëb.
Dinaa la wax ak yow.
Non, bokkul.
Man maa def nii, wax leen.
Mohamed Non, góor gi, góor gi. Góor gi, Attends.
Wax leen. Wax leen.
Non, yow moom wax nga, yow moom yow moom wax Yow wax
Xam-xam la, xam-xam ngeen bëggoon, xam-xam ngeen bëggoon. Léegi ñun ñëpp man noppi naa ñu wax leen xam-xam nu ngu leen a wax. Léegi bu lu waxul xam-xam bu waxee kenn du ma wax. Xam-xam du ma wax bu ñàkk waaye yéen daal.
Mohamed. Non, Mohamed, ni ngay jaawale par exemple confrontation.
Kafe gaa ngi tàng de.
Café waaw, bàyyi leen man rek, bàyyi ma café gi tàng rek.
Mu ngay segg café gi. Léegi góor gi, xam nga lan ngeen di jaawale nii? Mooy par exemple ñaar nit ñu dem tribunal, ñu war def confrontation.
Barkam Barkam borom Tuuba la café gi tàng di ngeen wax wala di ngeen am problème. Café gi tàng rek.
Waa segalantana moo wax li may wax. Léegi góor gi, da ngeen di jaawale.
Man sama capteur laay di ba pes ma xëy naan ko am jeex teg ko nee.
Voilà.
Capteur bi xool.
Léegi
Café la 1 litre la sax. Bon, 2 litres la xaw ma waaye bu xëyee dina jeex moom. Barkam la ba pare naan café.
Voilà, léegi boo demee tribunal, góor gi, ñaar nit yuy def confrontation, kii day wax, kii wax.
Mohamed, Tëjal sa micro, s'il te plaît.
Maanaam ñaar nit yuy def confrontation tribunal, kii day wax, kii di wax, kii day indi argument, kii indi contre argument. Léegi su boobaa ku nekk dafay wax, waxtaan mooy waxante, mooy am waxante wala waxtante. Mais bu ñu paree ba juge bi di tranché, su boobaa juge bi ñëpp dañu déglu discours am. Comprendre nga? Kenn du ne non, pourquoi kii di wax, kii di wax. Dafa am période boo xam ne dafa am message bi ñu bëgg a véhiculer. Ben Bachir mu ngi koy def, Irada mu ngi koy def, mu ngi koy enregistré. Donc essentiel bi mooy bu paree dina dugg ci YouTube bi, ñëpp jot ci, ku nekk xam masala bi lu leer, mu jàpp ko ci boppam. Léegi suñu paree foofu nag, yow góor gi boo d'accordul, Jabel d'accordul, Ceddo d'accordul, léegi argument contre argument lay nekk. Su boobaa déglu moom kese muy wax dootul am. Parce que xam nga temps normal, temps bi mu def fii yëpp kenn du ko déglu muy wax, dañ koy dagg. Mais dafa ñëw pour am message bu mu véhiculer, donc dañu obligé déglu ko. Léegi su paree nag, macha Allah, jërëjëf rek. Après yéen ñiy contre point yi ngeen indi, ngeen échanger ci moom. Loolu mooy logique kii bi daal.
Waaw, mais même à l'université nga xam ne professeurs yi dañuy def ay cours magistral lañ koy woowee. Ben Bachir day ñëw defal leen cours magistral, su paree da ngeen a war a ñëw ñii jaajëfal ko ne merci beaucoup professeur.
Non, lii du cours non, lii wuute dafa am.
Wuute, ñun ñu nekk ci kaw, ñun ñu nekk ci kaw, kenn wane ne wuute dafa am. Ñëw na leeral na yéen d'accord ngeen moom koy wax leen ko merci beaucoup monsieur, wala sukran oustaz.
Waaw, merci beaucoup.
Franchement, cours magistral du amee ba pare.
Déedéet, déedéet.
Moom day def cours am yëpp, day dérouler cours am yëpp.
Déedéet, lii du cours de cours.
Wala bu fekkee àndu leen ci li mu doon wax ngir ubbi seen micro ni ko d'accord waaye dajji ko.
Non, lii Mohamed, lii du
Léegi léegi waaw, léegi lan la woon Ben Bachir, lan la woon, lan la woon, lan la woon? Mooy ma jëfandikoo baat bi nga bëgg ma jëfandikoo.
Voilà, dafa am uute boo xam ne dox na fi, ñi ne tafwid war na, ñi ne tafwid waru. Moom mu ñëw pour trancher nag ne tafwid lu war la.
Ah, bu yéen su demee ba alkaati xuraan yi bi di ko teral ngeen yéen maam yéen ngeen war a toog.
Alkaati moom jébalu na. Léegi Mohamed, li ma wax mooy.
Waaw.
Ñëw nga leeral mbir mi ba mu leer nañ.
Non, xaaral ban ma Xaaral, waaye boo nee Mohamed man la, waaye boo nee ba moom du xam nañ kan la.
Waaw, Mohamed ba, yow tëjal sa micro bi.
Non, bu fekkee Mohamed ngay wax, ñëpp man la ñu jàpp nga. Bu dee ba ma nga ba mu xamee neel bara ak yow, boo nee bara nga xam, wala nga ne kii pël wala pël wala ba pël ba pël.
Waaw, tëjal sa Léegi li ma bëgg a wax ba Mohamed wala ba wala Pullo, léegi kon su wuute amee ci benn masala, benn ñëw leeral ko, moom leeral position ba mu leer naññi.
Am na ñoo xam ne dañoo war a ñëw ñu ne ko jërëjëf, ñi ànd ak moom ne ko jërëjëf cheikh bi, li nga leeral leer na nañi, jërëjëf, yàlla na Yàlla wéral cër yi, yokk xam-xam bi. Ñi nga xam ne ànd nañ ak moom mais seen xel yi dafa lënt ni man, dañuy suñ xel yi dafa lënt, dañuy ñëw ñu gën ko laaj ay laaj de précision, ne ko fii kat dégg naa fi sàngam bi ngay wax sànq, noté naa mbir sàngam, est-ce que doom ko gën a leeral su fekkee ne leerut ci man, xaw na xaw a lënt ci man, mu gën ko leeral. Déjà bi mu paree loolu leen wax. Moo amaat beneen catégorie bi. Beneen catégorie bi mooy ñi nga xam ne ànduñu ak moom, ñooñu mën nañoo ñëw ku mel ne Nasir ne ko déedéet, li nga fi wax nii yëpp ànduma ci, kaay ñu débat. Loolu tamit benn woote na ci. Am keneen koo xam ne àndut ak moom mais ay question rek la yor, yorut parewut pour débat, mu ñëw laaj ko tamit ay laaj de précision ci li mu wax, li mu noté. Waaye ne mu pare rek ku nekk na selaw. Tamit nag affaire yi tamit nag moo tax benn daal defal say vidéo nga dugal ko YouTube, dugal ko sa compte TikTok te bàyyi ñëw si live yi, gars yi amuñu njariñ.
Léegi bàyyil ma jaajëfal benn ci làmmiñu mbokk yëpp, foog naa man jaajëfal bi mu ko jaajëfal.
Non, yow moom wax nga, yow bokkoo ci wax ji, yow wax nga ba pare.
Waa léegi dama yóbbaale.
Bàyyi leen Mouhamed Dame Badiane wax, xaw ma Mouhamed Dame Badiane la bind xaw ma.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Mouhamed Mouhamed Dame Badiane, n'est-ce pas loolu wala Badiane la wala?
jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ba ma xaar Badiane, yow noo sant Badiane?
Jërëjëfati benn, jërëjëf.
Mouhamed bi yéeg sànq.
Waaw.
Badiane nga sant, Badiane nga sant. A doom bàyyi Badiane la sant wala?
Waaw sax yéen li baax ngeen de yéen, man noppi woon ngir bàyyi gars yi ñu ngi ko yàlla xam ne ko.
Di nga bébé, ah, di nga bébé, di nga bébé, ah, ça va. Merci barke Alxuraan moo ndax ah, ça va.
Loolu bu nga jéemee kan ngi sax comme jàpp ne ci weex pare dañ ko jaajëfal yooyu, loolu lu ci dara, loolu lu ci dara.
Ah, waa góor, waa góor tax yow noo sant yow? Badiane nga sant Mouhamed.
Abonné leen